Déplacé ba fi nga xamante ni rek moom mooy këram, daal di koy defee rek li nga xamante ni rek moom mooy c'est politique boobale. Saa ñu ngi lay ziar, di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi.
Maa ngi lay fay, di la ziar, di ndokkeel nit ñi ci weeru tedd wi ñu nekk ak bis tabaski bi ñuy jublu. Di leen baalu àq te di leen baal, ndax wax dafa xaw a doy waar, mën nga cee yoreel kenn àq, waaye kuñ ci yoreel àq rek ñu ngi leen di jéggalu te di leen jéggal, di leen ñaanal déwénati, di ñaan borom bi mu yaatal suñu dënn, leeral suñu làmmiñ ba liñ fi wax mu amal nit ñi njariñ. Bismillah.
Voilà, mu ngi noonu, jërëjëf. Ñu ngi koy daal di rek doore waxtaan bi ak lu soxal baisse des prix de denrées de première nécessité bi. Mu nekk ab jéego boo xamante ni régime bi fi toog daal di nañ koy def, waaye nag dafa mel ni Sénégalais yëpp bokkuñu d'accord ci lu nu mel. Ku ci mel ni Mansour Faye, moom nag daf ko rek daal di jugé comme benn affaire boo xamante ni c'est pas du tout signifiant. Mu jàpp nag ne mbir mi daal dafay xaw daal di nekk rek ab ñaawal askan bi bu ñu def ci li nga xamante ni loolu lañ wàññi dërëm ak 2 dërëm ak 3 dërëm ak lu nu mel.
Bon, Mansour Faye benn de, man de xam naa kàddu gi nga xam ne moom la Thierno Bocoum wax rek lu mat a bàyyi xel la. Maanaam benn dërëm bu wàññiku, maanaam dërëm boo xam ne dolliku na ci gafak ak góorgóorlu bi, wala ci seeraay bi da góorgóorlu bi daan jël jënd, bu ci benn dërëm wàññikoo moo gën mu dolliku ci. Maanaam yokk lam daan jëndee. Loolu rek dafay daal di doy sëkk ci wax. Moom nag, wax dëgg Yàlla, il est très mal placé même. Xam man mën na maa d'accord ku mel ni Bougane wax ko, wala ku mel ni Thierno Bocoum, wala ku mel ni Abdou Mbaye, wala ñeneen ak ñeneen, mais tout sauf waa APR, régime bi fi jigéen. Voilà, buñ nee la mbir li ma doon wax rek, bi ñuy wax seer seer, ma ne leen buñ nee seer nag, ku ko yokk, loolu nga leen laaj ba pare. Léegi nag bu nit ñëwee, waxuma dara, di defi jéego di wàññi ak lu mu ca mën a wàññi tey, sant Yàlla lañ ci def, mais ñoom noppi moo leen war, parce que tamit wax dëgg Yàlla am fii la Sénégalais yi nag ñu confiné leen ne jàngoro moo fi ñëw, te yaakaar naa ministère am bi mu kii woon koppar yi ëppoon ci xaalisu Covid bi. Yaakaar naa moom ak ministère de la santé moo ci ëpp lu ñu kii séddale ceeb bi sax ci moom la. Te gis nañ fi mu ñu fekk, moom noppee ko war, voilà.
Mais nag saa ñoom bi ñuy wàññi, wàññi woon nañ lépp lii de.
Bon, kan moo mas a wàññi? Macky Sall?
Président Macky Sall.
Non, Macky Sall masul wàññi, daa yokk.
Mu ngi doog a commencé. Lu mu
Voilà, mu ngi doog a commencé. Xam nga lu mu def? Xam nga mënu ma nangu Sénégal bari lu pétrole. Su Wàdd 2011 jékki-jékki doon fi jar 177 jàpp 180 dollars. 100. Macky Sall ñëw, bi mu faloo, daanaka doxaluñ ay jamono yu néew, mbir mi baissé ba 28 dollars, doog a taxawaat 32 dollars, stabilisé wu fa, yàgg fa lool. Dema dem ba ginnaaw bi di grimper, yenn saa yi mu yéeg ay entre 32, 36, 40, wàccaat tuuti wala nangam, ba mu yàggaat nekk 58, yàgg fa trop. Ba ci guerre, ba ci kii bi, période Covid bi, ba mu waral coow li ak Mansour Faye, si la baril bi di doog a dem 65 dollars. 65 yooyu fa la nekk, nekk fa, nekk fa ba jamono yële lay doog a yëg 80. Fi ne ni mi ngi ci 82 dollars. 82 dollars, te su Wàdd mbir mi nekk woon 177 dollars. Maanaam li ñu ciy déggee mooy Macky Sall si jamonoom, te bu ñu la waxee baril pétrole, pétrole mooy ñun suñu lépp ci la aju. Parce que jamono boobu yëpp fuel lañ doon doxee. Ak yu demee noonu, mooy ci biir pétrole lay jógee ak yu demee noonu, ak gasoil bi nga xamee ne tey moom la oto yi di kii tax paas bi seer. Mais ceeb bi boo ko indee tamit, ay transport bi yëpp, carburant tax na muy dem di ko seeral. Mais da ngay gis ne yëpp ci la aju. Kon da ngay gis ne Wàdd ba muy jaayee 860 litres essence, Macky Sall mënoon na jaayee 350 te du tee moo koy ëppale bénéfice.
Mais Macky commencé wu ñoon exploitation bi.
Waaw, déedéet, non, loolu tuddaguma exploitation. Man baril laa lay wax bi Sénégal di jënd ba fi mu toll nii, maa ngi lay wax bi Sénégal di jënd. Man fi ne nii, bu ma sañoon baril bi léegi, su ma sañoon baril bi fi bu ñu defee 3 weer, 4 weer, baril bi demaat ba 150 ya mu nekkoon. Parce que ñun dañoo nekk pays producteur pétrole ak lu mën a am moom.
Mais loolu dee ko dégg rek mais.
Waaw, de non, waaw, ba ñëw ci rek.
Dinañ si ñëwaat.
Non, lu nekk ak état bam, baal ma toll fii ma toll. Kon bu Macky Sall nee wàññi na loolu noonu, pour man ak lu mu mën a wàññi, yëguñ ko. Beneen bi mooy bi mu toogee la wàññi, d'accord, mais bi muy demaat, est-ce que li fu mu fekkoon njëg yi weesuwut fi mu ko fekkoon? Dang dama en kay. Loolu moo ci am solo. Léegi ñun loolu la ñuy ñaan Yàlla bu mu ci fekk. Xam nga luy wax ji? Nañ ko bay.
Wax ji yëpp boo bëggee wàññi. Man tey askanu Sénégal, gars yi ñoo fiy nekk nii di wax rek ak yu demee noonu, mais askanu Sénégal pare nañoo gunge le régime en place ba fu mbir mi di yegg, parce que xam nañ ne duñ ñu nax. Xam nga, confiance bu xasee dox diggante nit ak njiitam. Loolu rek déjà loolu koom la, parce que kenn ku nekk da nga wóolu ne d'ici peu da nga ci génn, da nga wóolu liggéey ngir am. Mais da nga doon dem ba jamono bi booy xëy di liggéey sax, soo amoon tey benn 1 million, da nga koy teg benn kii, xalaatoo koo investir, parce que da nga naan foo ko investir pour mu yàqu. Moom mooy moom lay gën a jege ak yu demee noonu. Agression yi, boo yoree tuuti dootoo am jàmm, soo yoree lu xaw a am valeur tuuti dootoo am jàmm, da ngay nekk cible. Loolu noonu bu ñu demee ba liggéey réew mi tey, loolu dañ fay jóge. Moo tax lii ñoom noppi moo leen war. Voilà, Mansour moom jàpp bi nga nee Mansour sax, damaa yaakaar da ngaa jaawale tur wi.
Mansour Faye la.
Voilà, non, damaa jàppoon da nga, Yàlla xam damaa jàppoon da nga jaawale tur.
Mais ndax jàppoo dafa bëgg a defaat benn dafa bëgg a def benn rebondissement politique?
Waaw, non, am na ci droit. Loolu moom doomu Sénégal la. Doomu Sénégal bu fi nekk sañ nga opposé, mais ñun tamit boo opposé ñëw sa wax sa waxi dof. Ah, xanaa est-ce que du warata dem kër dof yi di ko fa waxe? Dégg naa léegi télé kër dof yi am na.
Ah, nga jàpp li wax waxu dof la.
Ah bon, waxi dof. Damaa su fay buy wax loolu nee ko li ñu yokk ku ko yokk.
Ku ko yokk.
Ah.
Ah, régime bi fi nekkoon.
Ah, kon jeex na, ñoom la. Te moom bokk na ci li tax mu yokk.
Mais dafa ne li ñu wàññi c'est insignifiant.
Waaw, d'accord. Xam nga moom comme milliardaire la. Ba doomam, ay doomam nekk milliardaire, ba xaalis buñ koy dañ koy doxantoo fenn fu nekk di teg. Moom loolu mën naa insignifiant ci moom. Kooku même boo ne woon mburu jar na tey 10 dërëm, Mansour Faye loolu day insignifiant ci moom. Maanaam Mansour Faye tey boo yokkoon mburu miisu mburu 100 du ko yëg. Loolu day insignifiant ci moom. Mansour Mbaye, Mansour Faye kenn waru cee natt Sénégal. Xam nga alal joo xam ne yow bari na lool. Te nit ñi mën nañoo njort ne ndax lew naag lewut, ndax alal moom bu màgg gaawee juddu ba mën naa bañ a rafet. Wax dëgg Yàlla, bu dee da ngaa bëri xaalis lool, xaalis bu yomb. Waaw, say doom ak say lépp, sa lépp gonga, lépp lu ñu teg dafay insignifiant. Waaw.
Mu ngi noonu, ñu jàll ak kàddu yi nga xamante ni Cheikh Omar Anne nekkoon jëwriñ ci régime, en tout cas le président Sall, moom it mu daal di wéy yëkkati ay kàddu jëmale ko ci organisation bu APR. Mu ne désormais le président sortant n'est plus membre ci boobale kuréel, waaye aussi dañoo orchestré woon ay manœuvres ngir daal di neenal wala saboter la candidature de Amadou Ba.
Waaw, ñoomu nee na, xam nga loolu moom man dama jàpp ne loolu mu wax nag, kooku nag wax na waxi nit, parce que seen parti bi man dama jàpp ne lu ñu war a defaraat la, parce que tamit ak loo mën a wax, biir Sénégal la parti bi nekk quoi. Fii la nekk te dafa war a participer ci démocratie sénégalaise, dafay taaral Sénégal bu fekkee ne ñoom seen parti en tant que parti bi, loolu laay wax. Kon tey ñoom ñu taxawaat regroupé defaraat ko ak yooyu, loolu mu wax de du dëgg la. Loolu moom man jàpp naa ko. Macky Sall moom dafa doon saboté Amadou Ba, loolu amul leneen lu ñuy wax. Waaw, bien sûr.
Te pourtant defoon nañ ñu nekk.